TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Parce que tur yi nekk fii, sunu maam Aadama moo ñu ko donale, mais amul ci benn tur ci al asmaau nazila bu man réagir te fekkul al asmaul aaliya joxuñu ko ordre ba noppi. Donc asmaau Aadam yi ci suuf la contrôlé, mais al asmaul aaliya yonent bi moo ko contrôlé. Waaw, loolooy tax ngay gis alquran sens bi muy jox waxam, boo teeyul rekk àdduna tukki. Ku day ni sunu boroom ak ni nga ko xame, li mu yor ci ay malaaka, mag ñi jàmbaar lañ, li mu yor ci ay malaaka, malaaka yu taxaw te duñu toog mukk ndax di def tasbiya, malaaka yu sëgg te duñu siggi mukk di def tasbiya, malaaka yu toog te duñu jóg mukk ndax di def tasbiya, malaaka yu sujóot te duñu siggi mukk ndax di def tasbiya. Ëpp 15 yoon lii nit ak lii jinne ci kaw suuf. Looloo tax bu ko Yàlla ne wa faddalnaahum ala kathirin, malaaka yaa tax. Wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa. Ndax li malaaka yi rëy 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 yépp, ñoom ñooy nekk ci service su nit, waaye nit du nekk ci service su malaaka. Kon nag Yàlla ak ni mu toll, bu wàccee téere bi mu wàcce ñu koy wax alquran, mu ubbi rekk def fatihatul kitaab, muy 7 aaya. Mu pare ci fatihatul kitaab rek teg ci benn saar, amul lum ko tudde lu dul suuratul Baqara. Fatihatul kitaab nga jàng ko ak ni mu réye. Bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim. Bu la neexee nga ni maliki, bu la neexee nga ni maliki yawmi ddin. Dañ ko bañ def maliki mu koy bokk ak ñeneen. Waaw, kon bu boobaa bu Yàlla nekkee Malik, nit ñëw nekk Malik, du am sens. Moo tax ñu def ko maliki rek mu gàtt, maliki yawmi diin. Kon nag iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Waay waay yaa baax waay, ihdina siraat al mustaqim. Xaw ma ko sax nag, xaw ma ban la, waaye am na ñu ma xam noo xam ne bu ma sañoon fu ñu jëm ma jëm fa, te mooy siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddalin. Waaw.
Wolof mooy wax ni ku am gan yokku reer. Waaw, mu mel ni sunu mbokku bopp di Souleymane Ndéné Ndiaye, nekk premier ministre, mu ngi ànd ak sunu mbokku bopp maître Madické Niang, du ministre d'État, du ministre de la Justice. Tabarakallahu, mu ànd ak sunu mbokku bopp di sunu wóllëre di sunu goro di colonel Malick Cissé. Tabarakallahu, mu yëgle woon ni dafa bëgg a yegsi ci daara ji, ñu di ko dalal jàmm, di ko nuyu, di nuyu itam délégation bi mu àndal yëpp. Wa tabarakallahu, yaakaar naa yéen ñi miin daje mustarshidin wal mustarshidaat, rawatina ca Guinguinéo, xam ngeen ni moom mi du tey la masa teewe sunu daje. Daje bu ñu masa am foofa ca Guinguinéo, mu nekk meeru Guinguinéo, taxawu na daje ba ba noppi teew fa, wax fa it wax yu rafet yu jëm ci daayira bi. Mu mel ni kon nag bu Yàlla dogalee tey mu def yitte bu toll nii ñëw teew si fii ànd ak ñi ma tudd léegi te ñu di suñu bokki bopp di suñuy wëllëre, ñu sant ko ci teew bi, ndax it lu rafet lu rafet rekk la tudd. Ren la fukkeelu édition ak ñeent bu université du Ramadan. C'est la première fois un premier ministre déplacé wu pour fekk ci université bi. Man fi may seetloo nit dafa bokkul ak fi ko nit ñi di seetlu. Man ku ñeme dëgg rekk ma saf. Te dama seetlu fan yi ak affaire inondation yi am, mu war a jóg pour dem seeti barab yi mu am. Ma dégg ni renseignements généraux yi dañ ko ne bul dem, ndax boo demee nangam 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 nangam.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.